Muy jataay bu am solo ci diine, muy fàttaliku jëmm ju tedd, jëmm ju kawe, jëmm joo xam ne defar rekk ko taxoon jóg, defar rekk moo doon ab liggéeyam. Waaye nag daldi noonu la suñu Boroom tëralee àdduna. Yonente bi dafa wax ne yonente bu ne am na ay ansaar ñu koy jàppale ak i xawaari yoon ñoo xam ne dañuy jël am njàngaleem di ko jëfe, di ko tasaare. Waaye ñi leen donn muy nit Yàlla yii it noonu la suñu Borom doxalee ak ñoom. Ku ci ne ci ñoom rek dana am ñu la yëgle sa yëg-yëg, di la jàppale ci sa liggéey ci bi ngay teew, di ko tasaare it buñ la gisatut. Kon li nu booleeg sëriñ bi mooy li daan boole saxaaba yi ak yonente yi, muy yëg-yëg. Mu mel ni kon diggante ak cëriñ akuk taalibe, diggante ak cëriñ akuk taalibe weesuwul bokk yëg-yëg, bokk yëg-yëg, bokk fu ngeen jëm, Yàlla jiital ko nga nangoo topp ci ginnaaw. Loolu rek mooy maanaam ak cëriñ ak taalibe. Moo tax ku xamut nag xamut, ña koy weddi mbaa ñu di ko nattable mbaa ñu am ci ay waxit ñàkk xam rek la. Moo tax am na benn mbokkum taalibe mu may nettali ni dafa nekk Ndakaaru di fa commerce, am benn client bu baax ci moom, di jënd ci moom lu bari. Ba nee na benn bés mu ni ma dañoo am waxtaan bu suba ci heure sàngam, ndax mën naa nekk? Ma ne ko waaw, bisimilah. Nee na ci suba si ci waxtu woowu mu ñëw indaale aw këyit, bind ko ba mu fees ak i laaj. Nee na bi mu ñëwee toog, ma ubbil ko butéelu boisson, mu tàmbalee naan, daal di ni ma ndax mën na noo tàmbali waxtaan wi? Nee ma ne ko waaw, mën nañu ko tàmbali. Mu ni ma li may jëkk laaj mooy ndax weer dafa sant Mbàkke mbaa mu sant Si? Nee ma ne ko déedéet, weer di santul Mbàkke, santul Si. Mu ni ma lu tax weer di feeñ, yow nga wax ne bu ko waa Tuubaa gisul duma woor, duma wori. Ma itam ma dikk ni bu ko waa Tiwaawan gisul duma woor, duma woor, loolu fan la war a tegu? Ma ne ko waaw, yow jàngal nga say doom diine? Ginnaaw ma ne ko déet, baal ma àq sax, yow ci jëm bopp rek, ndax jàng nga diine ba lu ca yàqu nga mën ko defar, bu julli ko yàqoo mbaa koor gi yàqu nga mën koo defar? Nee na ma ne ko déet, jànguma ko. Nee na ma ne ko waaw, jàngoo ko, jànguma ko, bu ma topp ci ginnaaw Tuubaa, yow topp ci ginnaaw Tiwaawan, ndax li ñuy def dina jub? Nee na man waaw, foofu moom yaay nga ma fi. Waaye nag bi ma waxee loolu nag da daal di lem kayit wa, àggaliwut laaj ya, tey daf maa bàyyi ful na ko jëlee jëlanteeg man dara. Mu mel ni kon ñàkk a xam bari na lu muy indi, lu muy waral. Waaye nag dafa bokk ci liy dimbale doomu aadama ci mu am li mu bëgg, mu xam fi mu jëm bala moo jóg. Xam fi nga jëm jëkk ngay jóg dana dimbale nit ki ci bëgg-bëggam. Moo tax wolof yi di wax ni mën a waaxu xamu yoon a ko gën, mën a waaxu xamu yoon a ko gën. Kon xam fi nga jëm, xam yoon wa ngay jaar pour egg fa, lu am solo la ci nit ki ngir mu am li mu bëgg. Waaye nag waxuma africain yi, waaye nit ñi ñaata ñoo ci xam fi ñu jëm buñ jógee? Bootul ci 3% lay toll. Ñi nga xam dañoo jóg rek xam fañ jëm, bootul ci 3% lay toll. Loolu nag indi na coono bu bari ak njariñ lu néew. Ñàkk xam fi nga jëm mën naa indi nit ki sonn coono bu bari te njariñ la lu bari. Nit nag da di bu xamul fi mu jëm, fokk dafay palamtu rek, day mën di làmbatu, te boobaa dina sonal boppam, Sonal nit ñi. Waaye liñ njëkk a soxla ci nit ki daal mooy mu xam adduna bii mu nekk lan moo ko fi indi. Nga xam ne li war a nit ki war a jëkk xalaat mooy lan moo ma fi indi. Lan Sëriñ Saliou daan ko wax lu bari, daan wax ni nañuy fàttali ko li nu fi indi te bàyyi nu fi. Kon nit ki li war a jëkk xalaat mooy lan moo ko indi ci àdduna ak lan moo ko fi baax, lan moo la fi indi ak lan moo la fi baax. Ku ne ci noonu bi muy jóg ñëw France gi, ñëw Marseille, dem Paris, fu mu mën a doon, danaa am lu la yëkkati ba nga jóg dem fa. Boo xasee xam rek da nga noppal. Ndax bu fekkee da nga ñëw ngir jàng si, jàngukaay yaa ngi ne. Boo ñëwee ngir liggéey si, da ngay dem ci entreprise pour wut liggéey. Waaye àdduna lan mën fee ndax danañ ko bàyyi xel, bàyyi xel ni lan moo nu indi ci àdduna bi ñu nekk. Yaakaar naa xam li nu indi ci àdduna aajowul njàng mu bari, aajowul gëstu bu sori, ndax aaya bi wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, jàpp naa ne boo jubluwutoon jàng sax dina dugg sa nopp. Da nga benn nga dugg ci internet bi gis ko koy wax, mbaa nga taal ab rajo, mbaa nga taal ab télévision, waaye fokk rek nga dégg ñu ne la Yàlla nee na wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Te danañ la wax ne la muy tekki mooy may bind nit ak jinne dara taxul mu bind lu weesu bëgg ñu jaam ma. Loolu yaakaar naa xam gi aajowul njàng mu gudd. Ku juddoo ci environnement islam rek da nga ko dégg. Mu mel ni nit bi muy ñëw fii ci àdduna dafa jóge ci Yàlla, waaye bi mu agsee ba ni cëpp rek la ne ku dëpp jëmaat ci Yàlla. Moo tax suñu borom di wax ci Alxuraan innaka kaadihun ila rabbika kadhan fa mulaaqi. Yow doomu aadama di da ngay dox jëm ci sa borom di sonn, waaye fokk nga daje ak moom. Waaye nag dajeek suñu borom ca jaar ca yoon ba mu bëgg nga jaar ca pour dajeek moom, dafa am yoon wu mu rëdd nga xam ni ku ca jaar daje goo gi mooy gi mu tànn. Yoon woowu la ñuy tuddee diine. Diine nag, xam-xam yi diine nag ñaari xaaj la, ñaari xaaj. Benn bi parce que gëm rek lañ ci soxla ci yow, nga gëm ko rek. Bi ci des jëf. Ñaari xaaj la, benn bi dañ koy gëm, benn bi dañ koy jëf. Kon diine ba diine jeex ngëm la ak jëf. Waaye ngëm gi nag mooy dàtt bi, jëf ji ay banqaas yu ci banqaasu. Banqaas nag du sax ci dul ab dàtt, comme ni nga xamee ni ab tabax du mën a tabaxu ci dul ab fondation. Waaye yoon wi gën a wér, yoon wi nga xamante ne mooy tax ngëmub nit ki wér, jëfam it baax, mooy xam-xam. Nga xam fi ngay jaar mooy tax sa ngëm wér, mooy tax sa jëf it baax. Yàlla day tere nit ñi ñuy tañaxu, day tere ab jaam muy tañaxu. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, mooy loo xamul bu ca dugg. Loolu Yàlla moo ko wax, Yàlla moo digle ni lu ngeen xamul rek bu leen ci dugg. Lu mu mën a doon rek bala nga caa dugg na leer ci yow ba noppi. Ginnaaw nag dal ne bul def ci loo xamut, te nit du judduwaale ak xam. Moo tax Yàlla waajalal doomu aadama bi sabab yuy tax mu xam. Wax ni wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa taalamuuna shay'a wa ja'ala lakum sama wal absaara wal afidata la'allakum tashkurun. Yàlla bi leen indi ci kaw suuf xamuleen dara, waaye moo leen defal nopp, defal leen ay bët, defal leen ay xol. Nopp ak i bët lu ci ne aw yoon la wu xam-xam di jaar. Xol nag mooy taatan xam-xam, xol mooy taatan xam-xam. Kon suñu borom dañuy tere tañaxu, waaye defal nañu sabab yuy tax ñu xam. Waaye nag xam mbir ak gëm ko it bokkuñ nag. Xam mbir ak gëm ko dañoo bokkut. Nit ki mën naa am xam-xam te ngëm du fa nekk, waaye nag ngëm bu amee pour mu rafetal xam-xam a koy rafetal. Kon nit ki mën naa xam dara te du ko gëm. Mooy li Alxuraan di wax ni wa jahadu biha wastayxanatha anfusuhum. Ngëm moom mayuk suñu borom la gu muy may ku ko neex, ak leer la gu muy fa tàbbal ko ci xolu ku ko neex ci ay jaamam. Waaye nag ngëm day mel ni garab Gu tuuti gàncax bu ñuy doog a jëmbat, faaw nga suuxat ko, fokk nga toppatoo ko mu doog a màgg, wala mën naa lax dee. Ngëm buy doog a tàmbali day mel ni garab bu ñuy doog a jëmbat, fokk ñu toppatoo ko, fokk ñu suuxat ko, lu ko mooy mu lax dee. Nañuy suuxate garabu ngëm nag mooy xam ak jëf. Moo tax mu bari ci alxuraan loolu mu boole jëf, gëm ak jëf ju rafet. Alladina amanu wa amilu saalihaati, toujours alxuraan day waxee noonu, gëm, jëf lu baax. Kon gëm, xam, jëf. Su borom tënk ñett yooyu ci benn aay muy faalam annahu laa ilaha illa allahu wastaghfir li zambik. Xam aku gëm ak jëf, ñett yooyu tënk na ko ci aay boobu. Ngëm gi ma wax mooy gëm sunu borom ak la ca aju ci moom ci ay melo, gëm yonente yi mu yónnee ak la aju ci ñoom ci ay melo. Ginnaaw bu gëm gi amee nag nga topp leen. Moo tax sunu borom ne atiihu llaha wa atiihu rasula wa ulil amri minkum, na ngeen topp yàlla, topp yonente bi, topp it seeni kilifa. Kon sunu borom dafa digle gëm. Ginnaaw boo gëmee mu digal la nga topp yàlla, ginnaaw boo topp yàlla mu digal la nga topp yonente bi, topp it kilifa yi. Wulaatul umur yi mooy ñan? Mooy boroom xam-xam yi ak kilifa yi àdduna yi ak sëriñi tasawuf yi, nit yàlla yi, ñooñu ñooy wulaatul umur. Ñu xamit ni yàlla li nit ki def amalul yàlla benn njariñ, bu ko toppee amalu ko njariñ, boo ko moyee du ko wàññi dara. Nit ki lu mu def rek ci boppam la jël lay dellu siwaat. Kon lépp lu ñuy jàngal nit ki ci wàllu diine rek na xam ni moom moo moom bopp moo ko tax a jóg. Na bàyyi xel lool, na bàyyi xel ni yàlla topp gi amalu ko njariñ, mooy gi du ko wàññi dara. Nit ki lépp lu mu def ci jëmmam la dellu siwaat. Loolu mooy in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Bu ngeen defee lu baax seen bopp, bu ngeen defee lu ñaawit seen bopp. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Moom la ñu wax ne Sëñ Fall daf ko fi rewoon, man amila ku tibb saalihan tibb neex fa li nafsihi ñeen na gémmiñam képp, wa man asaa ku daggu yat nag fa alayha ci kawam rek. Dañoo wax ne Sëñ Fallu moo ko fi rewoon noonu. Moom la suñu Borom wax ci hadisul xudsi ni yaa ibaadi innakum lan tablugu durri fatadurruni, sama lor jotul leen ko ba di ma lor, walan tablugu nafi fatanfauni, sama njariñ it jotul leen ko ba di ma jariñ. Mu digal yonente bi it ne ko xul laa asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba. Lii ma leen di andil ci aw yow laajuma leen ci genn pay lu weesu ak cofeel, ak cofeel ci mbokk yi. Yonente yépp it li ñu woote mooy wa ma asalukum alayhi min ajrin, la ñuy jàngale laajuñ ci kenn ak pay. Ñi leen doon muy nit yàlla yi it taxawaay boobu la ñuy taxaw, duñ jàngale diine mbaa ñuy gindi nit ki mbaa ñu di ko wan aw yoon mukk ngir di ko fayu dara. Moo tax Sëriñ Saliou daan wax nun waa kër Sëriñ Tuubaa yi du ñu ànd ak kenn ngir jublu koo jariñoo. Képp ku ñu àndal rek jublu laa jariñ a tax, ku ñu àndal rek ñu laa jubloo jariñ. Kon loolu laltaay la bu ma doon lal ci nit ki xam fi mu jëm. Ñu doog a dugg nag ci tomb yi waxtaan wi muy ñetti tomb. Sëriñ Saliou ak i jikko yiñ xam ci moom, yenn nat ci ay jikko yiñ xam ci moom, ak ban xeetu yarin la daan yar, ak ban teggin lañ bëgg ci murit bi, murit bi mu yar ba noppi nan lañ bëgg mu mel ko, nan la war a mel. Loolu daal mooy ñetti tomb yi ñu war a waxtaan incha allah, daal di koy tëj. Ma wax ni Sëriñ Saliou moom ku ko tudd, ku ko fàttaliku rek sa xel dina dem ci yar, yar, ndax dafa am lu ko suñu borom doon liggéeyloo ci kaw suuf muy yare. Message bi mu doon jàllale mooy yar, yar ndaw ñi. Yar boobu benn la ci liggéey yi taxoon yàlla di yónni yonente yi di ko liggéey, ndax yonente yi ñetti liggéey rek lañ leen di liggéeyloo, mu yar ak jàngale ak fàttale ak waar nit ñi. Kon buñ ne yar, liñ ci gën a jublu fii mooy jàngal nit ki nu muy jëfe lañ ko jàngaloon ci xam-xam, won la nooy jëfe li nga jàngoon ci xam-xam, loolu la ñuy tuddee yar. Moo tax yar du ay wax kese kese, Waaye li nga wax danga koy def ñu gis. Yar dëgg-dëgg la ko tax a jóg mooy génnee ndencite yi suñu borom denc ci doomu aadama bi. Suñu borom dafa ndëxañ ci nit ki lu bari. Suñu borom bi mu bindee doomu aadama bi, lépp lu baax def na ko ci moom, waaye bépp safaan ci moom la nekk. Nit ki bi mu juddoo rek dafa judduwaale yëpp, dafa judduwaale yu baax yëpp a ngi ci moom, yu bon yëpp a ngi ci moom. Léegi kii yar lay ab liggéeyam mooy jéem a fexe ba suuxat yu baax yi mu jóg, yu baaxut yi mu jëm koo bay mbaa mu dagg ko gas ko suul. Moo tax lépp lu sëriñ bi digle lu nekk ci yow la nga war ko mën a génne, lu mu la teree lu nekk ci yow la mu bëgg nga naxañ ko denc ko bañ ko génne. Moo tax Sëriñ Tuubaa daan misaal yar ne yarkat du dara lu weesu da ngay fekk béréb bu taq ripp ak mbalit, nga ñëw gas ca pegg ba ba mu xóot, nga jël mbalit ma dugal ko ca, fab suuf su rafet si génne woon ci biir pax mi maasalee ko ko. Yar tekkiwul ni jikko yi ñaaw yi nekkoon ci nit dañ ko dindi ba mu set, dañ ko gas ba mu xóot, dañ ko dugal fu xóot foo xam ni caaxaan aggu ca, waaye mi ngi ci moom. Moo tax koo topp ba mu sës rek moo la jikko joo xam ne jàppoon nga nekkul ci moom ak lu mu yaru yaru. Moo tax sëñ bi daan wax ne nag foofee ñu ko denc nag moom jikko yooyu ku man mane ba egg fa nag motu ko bañ a woon, ku la jot rek mën ngaa taxaw woon ko sa bopp. Kon cheikhul murabbi ni sëriñ bi meloon, Sëriñ Saliou, mooy di wax lu néew di jëf lu bari. Loolu mooy tarbiya, mooy da ngay wone la ñuy jàng ci xam-xam, nga wone nan lañ koy jëfe. Nit ki dégg na ragal yàlla ba tey, waaye lan mooy ragal yàlla? Dégg nga yërmande ba tey, lan mooy yërmande? Dégg nga itte ju kawe ba tey, lan mooy itte ju kawe? Yooyu yëpp nii daf koy jëf nga teg sa bët. Itte ju kawe ci ni ko Sëriñ Saliou jàngale ci misaal, dem ba am 90 at yu tegal, jënd 220 tracteurs, mu mel ni nam tàmbale woon noonu la terminé ci liggéey bi. Ñu xam ne kon kuy liggéey yàlla waroo taxaw, waroo déclaration, waroo taxaw. Bu doon ku àdduna taxoon jóg naan sama nekkatu ci gone yaa nga ne nañ ko nañ dem ci gone yi wax ak ñoom, waaye wane yàlla mooy tax na nga tàmbalee woon boo demee bay jeexal benn melokaan bi lay doon. Te it xeetu njàngale am njàngale la, dafa bokkut ak njàngale yi ñu xamoon. Njàngale mooy di wax, di guider, di mel da ngay gindi nit ñi di leen wan aw yoon rek, waaye nag jëf ko ñu gis moo tax ñuy wax tarbiya mënta ñàkk. Ndax bu dul loolu xam-xam yépp day mel ni daajuñ bi ni ci kaw këyit rek, du am benn. Yar moomu nag mu daan liggéey mooy tax nit a doon nit. Yar mën naa tax nit ki mel ni ku suufe woon, ñu yar ko, ñu yëkkati ko ba ñëpp di ko seen. Moom la sëñ Bay Jaxate wax ni ab yaree tax ñu xëy fab nit ni tegg ca kaw, ñàkkub yaree tax ñu teggi nit ca kaw di ko caw. Amub yaree tax ñu xëy fab nit ni tegg ca kaw, ñàkkub yaree tax ñu teggi nit ca kaw di ko caw. Sëñ Tuubaa daan wax ne ab yar mënta ñàkk ci nit ki. Bu ci jëkk nag moo gën a woyof, benn sa ñaari waajur yar la, buñ la yarut yóbbu la ci daara, daara yar la, bu la daara yarul àdduna yar la, àdduna bu la yarut bàmmeel la yar. Yàlla kenn du fa yóbbu ak yaradiku, kenn dem suñu borom du fa yóbbu ak yaradiku. Nit nag buñ ko yarut day mel ni ab dof, mbaa sax mu mel ni baaxim mbaa mala. Sëriñ Tuubaa daan wax ne yoo kër gi yar bi, kër gi yar bi, ku ko yóbbu yóbbu nga lépp, ku ko fi bàyyi yóbbuwoo dara. Kër gi yar bi, ku ko yóbbu yóbbu nga lépp, ku ko fi bàyyi yóbbuwoo dara. Mu yoonu murit ab yar la. Boroom xam-xam yi nag dañoo bind ci yar ak melo yi aji yar, melo yu bari. Melo yooyu yépp boo ca xool ci Sëriñ Saliou danga ko gis. Melo yi ñu bind génnee ko ci alxuraan ak wax yonente bi ni képp ku yar te war a réussir ci li nga yar ni ngay mel, lépp boo xoolee ba ci jëkk mooy yéene ju rafet, yéene ju rafet ak mbaax bu kenn nattabliwut.
Xam-xam bu yaatu ci diine ak ci àdduna, ak wóor, am amaana, te mooy luñ la dénk boo koy delloo mu mel nañ la ko dénk woon. Ba ca des mooy dëggu ci sa jëmmi bopp, dëggu si diggante sa borom, dëggu si diggante ak nit ñi. Kooku xool gis ko, luñ ci wax rek boo xool dañ ci daal gis. Am ak xereñ, xikma. Xikma mooy lu mën a doon nga teg ko palaasam, doon ko am yërmande. Loolu dañ ko soxla ci seexu murabbi. Dañoo soxla ci kii yar mu doon ko mën a muñ. Dañu soxla ci kii yar mu am culture bu yaatu. Dañu soxla ci kii yar mu doon ku rëy bët, mooy lu ne rek na tuuti ci moom, lu mu am rek ci yar bi na ko xeeb di wuti lu gën a kawe. Dañuy soxla ci kii yar mu doon ku ñaw am xel. Dañuy soxla ci kii yar mu doon ku kawe itte. Dañuy soxla ci kii yar mu am connexion ak Yàlla fu mu toll, fii connect. Dañuy soxla ci kii yar mu doon ku woyof, ku lewet. Yi ma wax nii jëkk ma di ko détaillé, ku ne boo xoolee jëm sëñ bi danga ko gis. Rafetug yéene, rafetug yéene ci Sëriñ Saliou kenn du ko naatable, ndax dajale nangami junni nit, sa doom néewu ca, sa jarbaat néewu ca, lu weesu doomi jullit yi nga dajal rek, di leen jàngal, di leen yar, di leen wodd, di leen dundal, di leen fekk bu ñu wéradee, te gisuñ benn intérêt àdduna bu mu lay dikk lu weesu pas-pas. Kon yéene ju sell foofu la mën a yem. Moo tax may nekk xel koom nit ñëw fa ca tool yi, ca daara ji, di nuyoo, daal di ni ma damaa ñëwoon rek ngir seet si daara ji. Noonu la waxee ak man. Ma ne ko waaw. Mu ni ma dugg naa ci néeg yi, gis naa fi photo Alaaji Juuf. Ma ne ko kuy kooku? Mu ne ma ab footballkat la. Ma ne ko waaw, boo ko fi gisee nag léegi loo jublu? Mu ne ma damaa jublu wax ni léegi football lu am, man sport lu am solo la ci àdduna bi, parce que day tàppe xol yi nit ñi, am na muy boole xol yi. Te football boobu kat ñëpp mënuñoo dem ca stade di ko fa seetaani, fokk ci télévision la ñu mën a jaar pour ngeen di ko seetaan fii. Est-ce que bu ñu la andiloon télévision fii dana la neex? Ma ne ko télévision du ma la neex, du ma la naqar na ma, ndax du ma la ne araam, du ma la ne araamul. Waaye nag boo ko indee doo ci teg la neex de, da ngay bàyyi ma seet la ma neex, la ma arrangé ci yar bi ma yar, man ma di ko teg, waaye doo seet la neex di ko ma ko teg. Mu ne ma dugg naa ci néeg yi, gis naa ni dëkkuwaay bi baax na, mais cet gi moo manqué, cet gi. Ma ne ko waaw. Mu ne ko waaw. Mu ne ma cet gi moo manqué. Mu ne ko waaw, cet gi. Mu ne waaw. Mu ne ko waaw, léegi dëgg la, cet gi bu manqué dafa am cet gu nu ñor fii goo xam ne moo nu gën a ñor ñun, moo gën a ñor sëñ bi. Sëñ bi cet gi ko ñor mooy cetu xol. Ma ne gis nga cet googu muy lijjanti, bu lijjanti ko moo la mën a may nga am ab chef de l'État boo xam ni doo ko dénk réew mi muy seet nu mu dajalee xaalis réew mi di ko dikkaande ci bitim réew ngir bu rëccee dem jëli ko. Ma ne ko cet gi si lijjanti fii, bu lijjanti ko moo la mën a may doo tànn ab ministère ba dénk ko ab poste muy sàcc alal ji di ko yóbbu bitim réew di ko fa dénkaan. Ma ne ko cet googu sëñ bi lijjanti fii, boo lijjanti ko moo la mën a may doo fekk ab gendarme mbaa ab policier teg ko ci yoon wi di ko contrôler loo oto yi surchargé, muy jël 200 di ko def ci poosam di bàyyi oto yi ñu jàll. Ma ne ko cet gi ñu lijjanti fii mooy lijjanti loolu. Ginnaaw bi ma ne ko yow foo bàyyi ko? Mun ma Ndakaaru. Ma ne ko yow da xanaa bàyyoo benn problème sa kër? Mu ne ma ah ay téeméer problème laa bàyyi. Ma ne ko waaye da ngaa waroon tàmbali foofu nag lijjanti ko, doog ñëw lijjanti suñu cet gi fii si dina lijjanti la cet daa ñëw Yàlla. Kon cet, ma ne yéene ju rëy, yéene ju rafet, ku ko amut genn wàllaatu loolu yi doo ko àttan, li mu àttan ci loolu yi mu daan def. Bu dee mbaaxuk sëñ bi moom, tur bi sax moo ko muy Saalix. Saalix dafa far tudd sax Saalix, ndax da daan wax ni man de xawma ku ñu ma tudd. Sëriñ bi daal dafa bind aw tur rek, bind ci as-saaliha. Nan la sëñ Saalix daan as-saalix, aji baax lay teg. Kuy xaritoog moom ak ku koy noonu yëpp da nga xam mbaaxu sëñ Saliou, ndax am na koo xam ne dañ maa nett li genn kilifa gu daan toog di wax ci yoonu murit lu kenn mës a dégg. Ba benn bis jumaa ja te àgg, ñu ne ko sëñ Saliou daal boo fa demoon yaakaar dina baax. Mu dem sëñ bi wax ko, sëñ bi yëkkati 10 million jox ko, mu ñëw di ko tagg, di ko tagg bañ ne waaw déet, xanaa kii du ko fi nekkoon dina waxal ci yoonu murit lu baax. Ba am ñu fa jóge sax ñëw far xàcc di doon si ay murit ngir ni la leen naqari mooy seen mbokk ya dee ca li mu leen jëkkoon di wax, lañ jëkkoon a dégg ña ca dee ñooñu moo leen jaaxal. Waaye Loolu mooy jikko ju rafet, mooy bañ a xam sab noon, bañ a xam sab soppe, def te lépp lépp sa Yàlla képp tax. Bu dee xam-xam, sëriñ bi dajale woon na ci xam-xam yi àdduna ak diine. Li gën a jafe ci xam-xam mooy yàqin mu àggoon ci. Daan wax dong yi ni leen lii ma leen may def làmbatuma ko, fii ma leen teg mooy yoon wa. Li gën a jafe mooy topp ci ginnaaw nit mu xam ne lii mooy def mooy yoon wa, fii ma leen teg mooy yoon wa, lii may def làmbatuma ko, loolu daan wax. Benn bisit nee na ma yoonu murid bi leneen lañ may jàngal lu dul moom, xam naa ko. Waaw, bu fekkee nag amaana bi ma doon wax te mooy am ak wóor ba lu ñu la dénk boo koy delloo nga delloo ko mu mel nam meloon, bu fekkee amaana mooy loolu. Waaw, Sëriñ Saliou alal yi ñu daan dajale di ko jox murid yi, di ko dajale di ko def ay dajale di ko jox. Am na ci seex si ñoo xam ne bu masaan joxe seen addiya dañ ci boole ak almet won ko ni ko bu la neexee sax nga taal ko, dañ la ko jox addiya, génn nañ ci. Te taxul mu nangu ko moomale boppam de, teewul da koy teg ne tudde ko alali Sëriñ Tuuba. Benn dërëm du ko jëfandikoo, du ko jox waa daara ñu jëfandikoo ko, benn dërëm. Benn bés damaa ñëw ci kër gi fekk wàññi naa waa daara ji, am naa boobu 20 jëwriñ ci daara ji. Jëwriñ du ne war a am ak satla gu muy tàngale kafe, satla gi 500 lay jar, kon 20 satla yi 10,000 la. Ma ñëw di ko topp di ko topp di ko topp ba sonn, daal di dem xel koom yebal benn xale ni ko da ngay fexe ba saa bu sëñ bi gëstoo dina la gis. Xale ba di ko topp ba sëñ bi ni ko dañ maa digg ay satla yu ñu fa war a indi, te su ma ko jëndee ba noppi ñu indi yooyu loolu ak yàq lay doon. Ngóor si ñëw wax ma ko, ma ne ko xam naa li nga xuuse moo tax sëñ bi wax la loolu la. Boo ñëwee sëñ bi moo ñu daan ma sa ndaw li da mat ndaw sëkk. Ma ne ko ah damaa xam ñi moo laa topp ab xaalis, moo tax ma ne naa yebal gone ko xamut li muy def dara rek saa boo geesoo gis ko.